Bismillahi rahmaani rahiimi. Allazina xaala lahum nnaas inna nnaasa xad jamahum lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa xaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Mbokk yi, ab secret gi nii bu am solo ngir képp koo xamante ni bëgg na ab sàcc dootul dugg ci këram, te yomb na lool, ku nekk mën na kaa defal boppam. Muy secret bu doy waar bu yéeme, def gis la tudd. Koo xamante ni nag mbind mi la dul mën naa joxe rek ñu bindal ko mbind mi mu def la ci des, comme ni ma koy leeralee nii ci tegtal yi. Ndax kenn ku ci nekk rek war na aar ab nekkuwaayam ba lépp luy ak jubati ku ko nar it du fa dugg. Secret bi nag ku ko bëgg a def, ñetti mbir lay àndal, ñaari mbir: sa kër aaru, tëju ba faw, ab sàmba booy du la sonal, am xelam sax du jëm sa kër ba fay jël dara. Li muy demee nag mooy dangay jël yetu gumba nga am ci tuuti lu bokk sa yet wa. Yetu gumba nag mooy li nga xamante ni ñu tuddee silmaxa, moom lañuy ndokkee di ko sukkootoo ngir buñ naree dal ci dara loola lal ko. Ci yet woowu ngay ut tuuti ak nàkk dëj, nàkk bi nga xamante ni buñ demee ci dëj yi wala sarax yi fii Sénégal moom lañ faral di séddale, moom ngay am tuuti, moom ngay boole. Soo noppee nga bind lii ma bind ci kayit gi nii, bismillahi rahmaani rahimi ba ci fil ardi wala fi samaa yi. Boo lemee kayit gi ci ngay dugal bant bi nga xamante ni dagge woon nga ko ci nakk ci bantu gumba bi, nga boole ci nakk dëj bi, nga lem ko ba mu nekk kayit. Mbokk mi, lii ci kayit gi nag juróom-ñaari yoon koy bind, maanaam koñ bu nekk ci kër gi lii ngay bind juróom-ñaari yoon, nga lem ko boole ci benn bant gumba ak ci nakk dëj bi, suul ko fa. Ko defee, boo ko fa defee day lépp loo xamante ni sàcc la, yow danga koy dégg rek, danañ la musal. Sa kër du nekk bokk seen programme, du nekk sax sa xel. Kenn ku ci nekk mën na kaa defal boppam, ndax mbind mi taxu kaa bari. Juróom-ñaari yoon nga koy bind ci këyit, nga lem ko. Ala kulli alin, baax na, jërë ngeen jëf.